Di fàttali ne am na benn téere boo xam ne nii Sëriñ Maam Mor Mbàkke moo ko dajale woon, bindoon ko ci sëñ Fallou. Téere boobu itam agsi na, sëti sëñ Fallou yi doon ko toppatoo ci njiital sëñ Moustapha mi xalifaam, ba téere bi agsi na. Defe naa am na ñu ciy jot a wane sax ci biir baas bi. Kon loolu la ñu ngi leen sant bëgg di gërëm ñi nga xam ne nag ñoo participé ci liggéey bi lépp ni ma ko waxee, rawatina ñu ngi seen directeur général de Icotera Abdoulaye Sylla ci taxawaayam ci njaboot gi, ak ki nga xam ne mooy Xaadim Dia ak li nga xam ne taxaw na ko fii lépp. Ñooñu mën leen a ñàkk fi ndax teraanga yi nga xam ne indi nañ ko fi. Kon nag dañuy bàyyi sëñ Sidi Muxtaar Ka mu joxe message bi nga xam ne moo tax. Waaw, ñuy waxee dem ne Serigne Cheikh Thioro Mbacké di député à l'Assemblée nationale teew na ci jataay bi, moom itam ñu ngi koy gërëm di ko sant ak mbooleem délégation bi mu àndal. Kon ñu jox sëñ Sidi Muxtaar Ka. Kon nag dama mu ñemewutoon ne teewal na fi diw ndax dama ko séen rek, ndax day moom day doom ci kër gi, bokk ci kër gi, moo tax ma waxe noonu. Waaye comme moo ko fi teewal, teewal na fi président Ousmane Sonko. Wasalaam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi, ginnaaw bu nu sante sunu borom, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, yëkkati sunu kàddu ci ndigalul Sëriñ Ahmad al Badawi ñi nga xam ne mooy coordonné mbooleem yëngatu yi ñuy def ci màggal gi. Mbooleem liggéey yi ci màggal gi moom sëñ Ahmadou moo koy coordonné, waaye nag da koy lëkkale ci ndigalul sunu kilifa ñun ñëpp, muy Cheikh Abdul Fattah mi nga xam ne kàddu kër Cheikh Mouhamadul Fadil ak bésub màggal gi lépp mi ngi ci loxoom. Nga xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Fadil moo ko tegoon ci loxoom, mu liggéeyal ko ba làq ci ngërëmam. Cheikh Mouhamadou Lamine ñëw yeesal ko, lépp lu mu doon jëf da koo yokk ba làq ngërëmam. Cheikh Abul Baraka it bi mu toogee dafa yeesal kóoluteem ci Cheikh Abdul Fattah. Kon dañuy ñaanal Sëriñ Abdul Fattah sunu borom gën koo sàmm, may ko wér te guddal aw fanam. Moog nag ñu ngi ko séqal muy Sëriñ Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy jëwriñi Sëriñ Abo, ak Sëriñ Mortada mi nga xam ne mooy Baay Fàllu Sëñ Fàllu, ak mbooleem njaboot ak soppey Sëriñ Fàllu. Daayira yi soppey Sëñ Fàllu yépp nag taxaw nañ ci bis bi, daayira sët yi taxaw nañ ci bis bi, bokk yi taxaw nañ ci bis bi, këri diine yépp taxaw nañ ci bis bi, taskati xabaar yi itam taxaw nañ ci bis bi, waa bitim réew kenn du ñoom taxaw nañ ci bis bi. Sëñ daara yi nag li ñu jàng ci alquran ak xasida ak julli ci yonent bi ak tudd yàlla te jëfe ko yéene ak sellal, ay junni junni kaamil la, kenn mënu koo lim. Mën naa defar waxuma la Sénégal, waaye mën naa defar àdduna. Kon lépp luñ ci yéene yàlla na ko yàlla nangu. Fédération ahlul xasida ñoom itam fii la ñu fanaan biig, sëñ Mouhamadou Mbaye mi ànd ak ñoom ñu def nañu daan def. Ñoom itam sëriñ bi gërëm na leen, sant na leen, ak sëriñ Moustapha Xumma. Xam ngeen ne sëriñ Alxaaj Mbàkke Jaxate ba rajab teroo ba fi mu ne dafa takk der ci ndigg li, nee na feeg rajab jeexul du ko tekki. Loolu lépp ay taxawaay la ak i pas-pas yu mat a leeral. Sëñ Abul Baraka nag dañu koy ñaanal yàlla na fi yàgg. Sëñ Abo ku ne xam na ne Jumaa jee mu liggéeyee ca Ndakaaru, nga xam ne romb na milliard di dem, te kenn mës a dégg mu woote, kenn mës a dégg mu laaj. Loolu jàmbaar moo koy def. Jàmbaar mooy song loo xam ne ñëpp dañ naan du ko man, du ko man, ba mu xëy daan ko. Ne cell jàppuk njaamuram, nangu kilifteef. Bi ñuy tabax jumaay Masaalikul Jinaan ca Ndakaaru, daanaka dafa taxawal liggéeyub jumaa ja, ndax sëriñ bi di liggéeyal sëñ Tuubaa, muy liggéey ci wet ga, donte lépp sëñ Tuubaa ko moom, wormaam dëkk koo mayul. Moo tax mu doon taaxirlu ba Masaalik noppi nag, mu door a song jumaa ja, ba fii mu noppi na. Di ko noppi, di ko jaambure, waaye nag di ko am fulla, di ko mën alquran nag. Yàlla na ko Yàlla sàmm. Mbokk yi, xam ngeen ne sunu borom dafa wax ci alquranul karim ne inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa alsamawati wal ard minha arbaatun xurum. Yàlla nee na weer yi fukk fukk lañu ak ñaar, waaye sàkk naa ci ñeenti weer yoo xam ne dañu leen di wormaal, dañu leen di waggar, te mooy ndeyu koor ak diggu tabaski ak tabaski ak tamxarit. Weeru koor moom dañ ko jëlale, waaye weer yi day weer yoo xam ne ba lislaam ñëwagul sax, ceddu yi bu ñu daan xare ba weer yi ñëw dañuy wéer seeni gànnaay. Sunu borom nag teg ca na fala tazlimu fihinna anfusakum, weer yooyu ma wormaal bu leen ci tooñ seen bopp. Tooñ sa bopp mooy lan? Soo tooñee Yàlla da ngaa tooñ sa bopp, boo tooñee sa moroomam jaam da ngaa tooñ sa bopp. Kon liñ ciy jànge mooy nit ki war nay moytu tooñ boroomam ak tooñ moroomam, rawatina ci jamono ju ñu wormaal. Xam ngeen ne tooñ Yàlla fu ne fu ne la bone, waaye dem ba Màkka fa la yéese. Xam ngeen tooñ Yàlla ci jamono ju ne la bone, waaye bàyyi ba koor ngay tooñ ca la yéese. Kon dafa am jamono yoo xam ne ak barab yoo xam ne sunu borom moo ko wormaal. Weeru rajab wii nag di ndeyu koor nag, ca la rañaane woon moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jóge Makka dem baytul maqdis. Jibril moo ko woosi andi alburaax. Ñi naan ba muy rañaan nag ruuga dong moo dem, jëmmu ja demul. Man di dama xamul ak ruu nu muy ware aw fas wala muy war daamar. Kon jëmm ja moo demoon. Ba mu demee baytul maqdis fekk fa mboolem ñi Yàlla mos a yónni ñu sàppe, mu jiite leen julli. Fekk na at mooma nag da caa am ñaari naqar. Ba bàyyi taxam Abu Taalib mi ko doon ñag di ko sàmm ba kenn du ko laal, dafa génn àdduna. Miisagu ko soxnaam Xadijatu, soxna Xadijatu, Yàlla na ko Yàlla dooli xéewal, génn àdduna. Muy at mu metti ci moom, ñu koy reetaan nag. Yàlla dàmpe ko naqar woowee, mu jóge baytul maqdis, mu jóge Makka dem baytul maqdis, jiite mboolem ko Yàlla yónni. Moom la sëriñ bi naan la anta imaamu rusli qad jaa annahum talaaqawka fi l israai wal kullu qad salla. Mu jiite leen julli ba sëlmal nag, door a yéeg ca kaw, dem ba àgg foo xam ne mbindéef musu faa àgg. Sunu borom wax ko fa loo xam ne musu ko wax nit. Fa awxa ila abdihi ma awxa, wan ko fa loo xam nit musu koo gis. Laqad raa min ayati rabbihi al kubra. Mu ñibbisi ci guddi gi nag, bi mu xëyee nag la nettali ne dama demoon biig baytul maqdis, yéefar yi di reetaan, di xalangu, di kekku, jàpp ne loolu mënta am. Mu ne moo ne yow jàll naa de, jàll naa ba ca kaw ba déeyaale ak sunu borom. Ñu ne Abubakar mi nga xam ne luñ ko wax mu ne wax na dëgg de, su déggee lii dana xam ne lii moom mëne soo ko gëm. Ñu bari dañoo tubbi bàyyi lislaam, waaye Abubakar ba mu ñëwee Bañ ko ko waxee mu ne kii lu mu wax dëgg la. Keroog la am martaba as-siddiq. Damay faral di wax ne Cheikh Moustapha mos na ko wax, nee na Cheikhul Khadim lim ma wax ma teg ci sama bët, lim ma wax te tegaguma ci sama bët moom laa gën a gëm. Loolu mooy as-siddiq. Rañaan moomee nag la Sëriñ Tuubaa nettali fu ne ci ay téeréem. Mi ngi naan qad xaaza faxra min xiina asra bil jismi jahara bil iftiraai akrim bi rabbi asra bi xibbi laylan li qurbi ma al baraai sural amini muy yonent bi, ma al amini muy Jibril, fawqa al amini muy alburaq lil asfiyaai, mu fekk ña Yàlla yónni woon. Qad qaddamuuhu id waajahuuhu waxtaramuuhu dawi naqaa'i wa saada fihim wa baana anhum nag wa siina anhum, mu ne meng ci kaw baada irtiqaa'i qad aaba layla qad sabba nayla, li mu àndaale ci xéewal qad faaqa sayla, moo gën a bari waame, moo gën a bari taw min zil baqaa'i. Qad jaa bi mayri, mu àndaale sérité nag muy julli juróom, ñu mu ko jox li ahlil xayri wa baa bi dayri ahlu shaqaa'i. Xasida goo dem ci xasida yu mu koy tagge ma ngi cay nettali rañaan ma mu rañaanoon moom alayhi salaatu wasalaam, muy sag boo xam ne moo ko mos a am, muy teraanga joo xam ne moo ko mos a am. Moo tax ñu baax ñépp dañ ko nangul ni ko Yàlla def, te ku baax rek mooy xam ku baax. Shahida kullu sayidin yuxtaaru bi anna ahmada huwa almuxtaaru. Weeru rajab bii mu rañaane woon nag, ci guddig bi gii mu rañaane woon, ci la sunu jàmbaar ji muy Cheikhuna Muhammadun al Fadil gane àdduna ci Daaru Salaam. Bi mu feeñee, sëriñ bu soo bi yónni sëriñ Daam Abdourahman ne ko demal Touba, booba ñi ngi sanc Touba te noppeeguñ, wax ko sëriñ bi. Bam ko ko waxee mu ne ko boo demee nel sëriñ bu soobe su bis bi delsee na ko tuddee Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañ koy dàkkentale alfadil. Sëñ bu soobe tudd ko, looloo andi turu Muhammadun al Fadil. Mu ne ci keppaaroog sëriñ bi ba mata dal jàng. Benn bis la ko sëriñ bi woolu mook Cheikh Moustapha al Karim ak sëriñ Omar Gelongal ca kër sëriñ Chouaïbou, ñu ko daan woore Daaru Rahman, ci ron garabu dimbu. Dimbu ko xaw ma ba tey ma nga fa wala nekkatu fa, waaye ca ron garab googee fa la ñu dalee jàng ci loxol Cheikhuna Ahmadul Khadim. Mu dalal leen, di leen jàngalal boppam ko, di leen jàngal, di leen jàngal ba dem Mbàkke Baari jot, mu ànd ak ñoom dem Mbàkke Baari di leen jàngal. Xam ngeen ne yàggu fa, 4 weer dafa def ak i fan, tukki bi jot, mu génn nag këram, fab njaboot gi dénk leen borom Daarul Muxti. Borom daaru ànd ak mag ña nag taxawu yoon wi, taxawu njabootu sëriñ bi. Borom daaru moom yi sëñ bi ne ko woon soo mënee dëkk ak ñoom Touba def ko, soo ko mënul nag fu sob Yàlla na nga fa dëkk ak ñoom. Ñu tere ko dëkk Touba ndax tubaab bi da ko doon tere. Ca la demee nag Mbàkke, ca wetu Mbàkke guy ngoora, sanc fa, nekk fa ak njabootu sëriñ bi. Waaye saa bu sancee kër ga day lakk, bu sancee kër ga day lakk. Xamee suut nag nit moo koy def, noonu moo koy def, wala day coobari sunu borom rek. Suñ Musaa Ka nee na at mu taxaw mu sanc kër ga lakkaat, xam nu mu ko waxeeti, waaye daal at mu jot mu sanc kër ga mu lakk, maam Thierno defaraat ko. Sëriñ Xalil Mbàkke moom sëñ Moustapha Absa nee na ma dégg na ci làmmiñu sëriñ Saaliw, Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal, mu ne Baye Thierno day bi ko sëriñ bi dénkee njaboot gi sonn na ci coono boo xam ne mëni su ko xalaat. Da doon ànd ak ñoom di doñ doñi, bu sancee mu lakk, xamut nu mu leen di def, ba am na guddi goo xam ne njabootu sëriñ bépp maam Thierno xamut fu mu leen di dugal ñu fanaan fa, waaye am sàq ci am sàq la dugal njabootu sëriñ Tuubaa gi, ndax ñàkk fu ñu fanaan ndax tumuraanke. Kon mag ñooñu nga xam ne dañoo taxawoon démb téye mba Jëni mbaarum sëriñ bi, jën yi ñoo ko téye woon. Sëñ Musaa Ka nee na mbaarum sëriñ bi ñoo ca roof jënam ya. Kon mag ñooñu jar nañu njukkal, jar nañuy fàttaliku. Bi sëriñ bi demee nag, maam Thierno nag uuf leen, di leen jàngal xam-xam, sëñ daam di leen jàngal alquran. 8 at ci la sëñ Fallu wattu alquran. Naar ba nee na ko qad axada alquran zamani al imam Rahman. Kon 8 at ci la wattu alquran. Ba mu wattoo nag, mu dal xam-xam ci maam Thierno, mu koy jàngal xam-xam. Ñi ko séqoon muy baagante seen diggante booba, ku leen raw amul ci réew mi, muy maam Thierno, maam Mor Jaara ak sëriñ Mbàkke Buso. Muy baagante ci seen diggante ba jële ci ñoom loo xam ne sëñ Maxtaar Mbàkke maam Mor Jaara nee na taallama inda Ahmada Jaara baadu ila an saara bahran fil ulumi. Kon jàng na ci maam Mor Jaara ba doon géej. Naar ba nee na tam wa axasa al ilma bu ayda ammihi an xaalihi axil batuli ummihi. Nee na tam jàng na ci sëriñ Mbàkke Buso ba àgg foo xam ne ma ni su ko weesu. Bi sëriñ bi ñibbisee nag ci géej gi, xam ngeen ni yàggu fi, ay weer yu néew la fi def, ñu yóbbu ko gànnaar. Dafa woolu nag Cheikh Mouhamadul Fadil ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ak ñañu maaseeloon ci ay at, yóbbu leen gànnaar. Gànnaar nag fa la sëñ bi jànkonte ak ñoom, tërbiye leen, tarqiye leen. Gànnaar metti lool, amul lekk, amul naan, amul dëkkuwaay, ak tàngooro. Bu tàngoor jotee mu metti lool, bu sedd jotee mu metti lool. Ñu nekk fa ak moom 4 at. Sëriñ bi soog faa jóge dem ci yéen Jolof, àndaat ak ñoom def fa 5 at. Kon wàññal tërbiye nu da leen a tërbiye 4 at ca gànnaar, tërbiye leen 5 at ca Jolof, muy 9 at. Te des na Jolof nag, fa la ñu jaayante ak moom, jaayante gu siiw ga ñëpp xam. Jolof nag fa la sëriñ bi taxawal leen kër, ñu taxawal kër ñoom ñaar, Cheikh Moustapha ak sëñ Fallou. Sëriñ bi boole ñaar ñu bokk ndey ak baay, jox ci Cheikh Moustapha, jox ci sëñ Fallou, ñu jiitu ci seen kër. Mu soog a jóge nag Jolof ñëw nag Njaareem, am fa ak ñoom menn at, muy 10 at lañ tërbiyewu. Mu soog leen a nag wàcce, jox leen ndigal ñu sanc. Cheikh Moustapha dem Tindóodi gi ngeen xam, sëñ Massamba dem Daarul Karim, sëñ Fallou dem Ndindi gi ngeen xam. Kon dañoo jàng ba ne ar nam ko waxe woon. Dama jëlale baagante bi mu doon baagante ci waajuram yooyu, waaye gànnaar rek lam fa jànkoonteeg ay borom xam-xami naar. Moo tax su daan làkk naa arab, da ngay defee ne ab arab mooy làkk. Buy làkk alxasaniya muy naaru gànnaar, da ngay defee ne naar mooy làkk. Man am naar ba ma wax ne ma mi ngi tudd Abdoulaye mun alxasani, nee na Sëriñ Fàllu, li ngeen di wax ci wolof, kàll kàll sax mën na ko def ci naar, mën naa kàll ci naar, mën naa léeb ci naar, lu ñuy wax ci wolof mën na ko ci naar. Sëriñ bi nag soog leen a digal ñu sanc. Ba ñu sancee nag, lan moo doon seenub liggéey? Mbooloo ma ñu àndal, ñu ànd ak ñoom di liggéey, te lu ñu liggéey yóbbul ko sëriñ bi, lu ñu liggéey yóbbul ko sëriñ bi, te da ciy boole ab kaamil. Téere bii ma leen di bëgg a wan ci kanam, gis naa ci ne alxaaji Mouhamadul Mahmoud Ñang, yàlla na ko yàlla dolli xéewal fa mu nekk, nee na sëñ Fallou nee na ko bindal naa sëriñ Touba 40 kaamil, 40 kaamil. Kon muy liggéey di ko jox, di bind di ko jox. Moom nag ni ko sëriñ Bachirou Abdou Khadir waxe léegi, dafa bëggoon sëriñ Touba, te nit li mu bëgg képp suy jariñu ca loolu lay jariñu, li nga bëggul loo ci mën a jariñu. Te bëgg sëriñ Touba nag mooy bëgg sa bopp. Dafa am ci saxaaba yi ku ñëwoon ci ngën ji mbindéef ne ko kañ la àdduna di tukki? Mu ne ko ndax da ngaa amub yóbbal? Mu ne ko awma yóbbal de, waaye li ma def muy sama yóbbal mooy bëgg naa yàlla te bëgg naa la. Mu ne ko nag ay soppe du ñu tàggoo, ay soppe du ñu tàggoo.
Loolu mooy ëllëg fu ma dëkk da nga dëkk ak man. Anas mi ko nettali nee na bisu keroog bég nañu bég moo xam ne mosuñu ko bég. Anas nee na
Ragal. Kon loola war naa dellu si. Sopp leen lool. Mag ñi àndoon ak sëriñ bi tam xam ne la na ci ñoom sëriñ bee ko ca def, da leen a bëgg ba mel ni ku leen ragal, ndax li nekk ci ñoom tam xam ne sëriñ bee ko def. Te sëriñ bi moo jëkk a mel noonu. Mahat mahabbatiyal muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Moom it nag na sëriñ bi def ngën ji mi def, mu def ko sëriñ bi, bëgg ko lool. Moom la ko Yàlla fayee nag xoli bindeef yi nga xam ne amuñu sago ci moom. Yàlla moo mën a fay. Sëriñ Fallu ab tab la woon boo xam ne li daan jaar ci loxoom ci wërsëg kenn xamul nu mu toll. Te bi muy dem bàyyiwu fi dara, bi muy dem bàyyiwu fi dara, te lépp da ko defaat ci jaami Yàlla yi. Ñi ngi wax ne ba ñuy toppatoo ginnaawam la fa ne doy waaru gu mu doy waar, am na ca mag ña ku wax njabootu sëñ Fallu ne leen xool leen jumaa ji, xool leen jumaa ji, lu ngeen amul ci seen bàyyi na ngeen xam ne fee la ko def. Kon yéen xool leen jumaa ji, ndax ci néegum ñax ci la dund dundam gépp, ci néegum ñax la wàccub liggéey, te def jumaa ji mu mel ni mu mel. Kon nag njabootam sañ nañoo xool jumaa ji. Te Alaaji Daam Dramé nee na li ci sëñ Fallou def kenn defu ko ci. Woote na nag ñëpp ñëw laaj ñu joxe, waaye lim def ci jumaa ji kenn defu ko ci. Kon kooku mooy ab topp. Am na naar bu ko way ne ko law jaahu almuxtaaju yowma xisaabihi la anaalahu almaqbula min amalihi. Nee na bu ñu demee ba bis pénc ba Yàlla fay jaam ñi, kenn ku ne mu fay la ba nga yor sak pay. Nee na sëñ Fallou foofee la ko Yàlla fayee, ku ñëw ne ko may ma ci, mu may la ca. Kon ak tak foofu lu mën a yem. Waaye sëñ Fallou ni mu wane woon ginnaaw àdduna amu ci woon soxla, moo tax bàyyiwu fi dara. Sëñ Tuubaa dane woon kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab la jamu fiddatin wala jamu dahab. Man sama koom mooy tasaare diine Yàlla ji, muy alquran ak xadiis. Sëñ Fallou nag xam na ne loola mooy am koom, tax na mu wan ginnaaw àdduna ca na muy solo, ca fam dëkk, ca ñàkk denc dara. Am na naar bu fi mës a ñëw bu tudd Muhammad Tawfiq Uwayda, Jamaal Abdul Nasir moo ko yónni woon. Bi mu ñëwee ba dugg ba toog ak sëriñ bi, mu ne ko Cheikh Mouhamadul Fadil laay laaj xalifatul muridin. Mu ne ko moom nga jàkkaarloo nii di wax ak moom de. Mu ne ko yow kay doo xalifatul muridin, waaye yow yaay xalifatul muslimin. Ndax na mu ko doon séentoo ci ak col ak i kaala yu rëy ak i mbaxana yu rëy ak ni mu ko fekk moo ko bett. Mu ne ko anta xalifatul muslimin. Sëñ Fallou dafa yërëmoon jaami Yàlla yi. Nu mu leen yërëme woon mooy lu ko nit def mu jëllale, bu dee lu ne fàng lu ñëpp xam tam mu jéggale. Dafa yërëmoon jaam ñi ba nangu ñu di ko nax mu di ko xam. Dégg ngeen xissa boobu nga xam ne sëñ Babacar Sy Mansour mi ngi koy nettali, ki nga xam ne alxamis ju jot mu ñëw ne ko sama soxna dafa am doom. Alxamis ju jot soxnaam am doom, te bu ñëwee su ko waxee mu jox. Kon dañ ko doon nax mu di ko xam. Yërëm bindéef yi, di ñaan Yàlla mu xettali bindéef yi. Li gayrika la nashku ilahal wara amra. Yaa ayyuha nnaasu inna nnaasa kullahumu qad saa xaaluhumu washtadda xawfuhumu. Doonoon ko am jàmm, di kaf ak nit ñi, di ree. Boo ñëwee ak foo mën a bawoo, da ngay mel ni ku bokk ci njabootam.
Moo tax mu daan wax ne man maay Sénégal. Sénégal li fi nekk ci ay xeet yu bokkul, ay làkk yu bokkut, ay waaso yu bokkut, diine yu bokkut, mu mën a xajoo ñépp. Moo tax ma ne man maay Sénégal. Ak jaamu yàllam nag moom, waxtaane jaamu yàlla ak doomi Sëñ Tuubaa moom, loolu sax ak moom ku ko def dañuy ree. Waaye sëñ Afe Ñang nettali na ne mag nee na ko am nay jamono sëñ Fàllu 100 rakka lay naafila guddi. Loolu nag xel nangu na ko ndax dafa yàgg ci loxol Maam Mor Jaara borom Saam mi ko daan def. Moo daan jiite ajjuma, di jiite it su weeri feeñee, mooy jiite gee bis bu njëkk ba. Bu ñu umee koor day wax ne nañu, day wax ci rajo bi ne ndigal li agsi na, na ko ñépp jëfe. Képp ku mën a boole woor ak liggéey na nga ko boole. Képp koo xam ne mënoo koo boole, bàyyil liggéey ba tey woor. Képp koo xam ne soo liggéeyul doo am loo doge, ñëwal ma jox la looy doge ba weer wi jeex. Moo njëkk a santaane sëñ bi nee na nañ séentu weer wi, ku ci xam lu leer na nga ko wax. Moo njëkk a santaane sëriñ bi nee na suba bisu koor la, ku mën na nga ko woor. Teral bindee fii nag ba nga xam ne doomu aadama kenn du ko jënd, waaye soo ko terale yaa ko moom nag. Ahsin ila nnaasi tastaabid qulubahumu fa taalama staabada al insaana ihsaanu. Doomu aadama soo ko terale yaa ko moom. Li mu tabax ci jumaa, li mu tabax ci daara, li mu tabax ci ay kër, li mu dimbale ñuy sàkku xam-xam yóbbu leen bitim réew, li mu yóbbu màkk ci mbooloo. Ahmad Bachir Kunta, yàlla na ko yàlla gërëm, nee na mos naa ñëw mu waajal ko ne ko demal Màkka. Nee na ma dem dem dem, loola mujj seey, ma ñëw ne ko loola dafa laatu, mu joxaat ma demal, ne ma demal Màkka. Kon li mu yóbbu Màkka kenn xamul nu mu toll, li mu gas ci ay teen. Biñ ko mayee ñaari forage 1947, mu def benn bi Touba, benn ba mu jox ko Maam Thierno Birahim ca Darou Mouhty, jox ko sëñ Modou Awa Balla. Lu mu bay jox sëñ Touba, di bind di ko jox. La mu naaloon mu mottali ko, dem na Màkka, tabaxal na ko jumaa, defal na ko daara ci biir jumaa ji, muy daara sëñ Touba, muy Daarul Maarif. Daarul Maarif am na doom, ndax am na jeneen daara ci biir kër gi ci mbaarum sëñ Aliou Fall. Daarul Maarif am na sët, ndax am na jeneen daara ca nit ñi ci kër sëñ Fallu. Kon loolu lépp liggéeyu sëñ Fallu la goo xam ne njabootam ñoo ko mottali ci ginnaawam. Def marché Ocass nag, tibb suuf ñaan ca ne nañ ko fa yóbbu, ku bëgg dara na fa dem, ku bëgg am dara rek na fa dem. Moo tax marché Ocass barkeel, marché Ocass nit ñi téye ko ak seen fukki loxo. Marché Ocass li ma ci gën a yéem nag mooy benn place boo xam ne dañ ne doomi sëñ Fallu moo ko moom, amul marché Ocass. Benn place bu doomi sëñ Fallu moom amul marché Ocass. Santaane màggal gi, màggal su amutoon murid yi fu ñu jëm? Suñ màggal bu ñu doon màggal fu ñuy jëm? Digganteem ak njabootu sëñ Tuubaa nag xajul ci waxtu wi, muy Cheikh Moustapha magam ak ay rakkam nag. Digganteem ak bokki Sëriñ Tuubaa xajul ci waxtu wi, digganteem ak cheikh yi Sëriñ Tuubaa yi xajul ci waxtu wi. Waaye dama ciy jukki rek Cheikh Moustapha képp tëj nag. Digganteem ak Cheikh Moustapha ñoo defandoo lépp, lépp ñoo ko defandoo. Sëñ Abdou Karim mi taawu sëñ Fallou, bi mu waree taxawal kër, Cheikh Moustapha moo ko jox ab jarbaatam muy soxna Mariama Sëy. Soxna Mariama ak Cheikh Moustapha seen ndeyu bokk ndey ak baay. Mu jox ko sëñ Fallou, mu jox ko sëñ Fallou, sëñ Fallou am ci sëñ Abdou Karim. Kon taawub sëñ Fallou jarbaatub Cheikh Moustapha la. Sëñ Abdou Karim ba matee taxawal kër, Cheikh Moustapha jox ko soxna Xadi Fatma, moo jëkk ci këram. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma ba matee taxawal kër, sëñ Fallou jox ko jarbaatam soxna Mbenn Sill. Ndax xam ngeen ne taawu Cheikh Moustapha, taawu Cheikh sëñ Cheikh Gaynde Fatma mi ngi tuddoon Cheikh Mamadou Fadil, ndax xam ngeen ko? Taawu Gaynde Fatma mi ngi tuddoon Mouhamadul Fadil.
Sëñ Fallou am doom muy tuddi ko soxna Fatma yaay Serigne Cheikh, mu màgg mu jox ko Serigne Cheikh. Jël soxna Waalo doomam jox ko sëñ Modou Baara, ndax xam na ne mook sëñ Baara ñoo bokk ndey. Ndax xam ngeen ne soxna Mariama Kunta moo doon jigéenu Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha moom la tuddee ab taaw muy soxna Mariamu. Waaye ndax xam ngeen ne soxna benn Fàllu moo doon jigéenu sëñ Cheikh Fatma, suñuy nopp moo génneeb néeg sëñ Mbàkke ak sëñ Abdou Fatah. Ndax xam ngeen ne ginnaaw Cheikh Moustapha ba mu wujji sunu borom, ndax xam ngeen ne soxna Fatma dañ koy dénk sëñ Fàllu, moo ko dëkkoo 45 ba 65, 20 at. Ndax xam ngeen loolu? Yooyu nag li tax ñu koy indi, mag ñi xam nañu ko ak kilifa yi, waaye gone yi bokk ci njaboot gi dañ ko war a xam ndax ñu bàyyante xel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, waxtu yi dafa jege.